Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ginnaaw bi ñu leen nuyoo ziar leen ci weeru tedd yi ñu ne, ci weeru sëriñ bi ci ñu ko mën a wooye, ndax lépp yëngu weer wi des koy askane ci lee ci sëriñ bi. Kon ma def na xam na muy diggu gàmmu ay di weeru sëriñ bi. Ñëw yéen ci jëmmi weer wi ci mbir yoo xam ne ñu ngi ko ciy dégg muy bëgg bari lool, ñu bëgg cee indi suñu xalaat, muy nit ñi nga xam ne dañuy jàmmat ne safar yi bari na lool, te ci biir bëgg safar yi gis nañ ne dëkk bi bari na lu fi yàqu, loo xam ne bu nu xayma woon liñ fi safaree mën naa jagal dëkk bi baa mu jege koo jagal. Ci wax yooyu ak ñi wax ne safar yi bari na lool, te ñooñu di safar bu bis bu mag bi ñëwee ñu ci bari sañ sa lañ def toog te seeni loxo moo waral tey ñu ñëw nag bëgg ci waxtaan ak yéen, waxtaan woo xam ne donte du gudd lool waaye des na ko tënkee noo xam ne lépp liñ bëggoon wax des na ko ci dugal. Bi ñu njëkkee mooy ñi wax ne safar yi dafa bari lool te dafa war a wàññeeku, waaye daal dañoo bàyyi bisu mag bi ñu maasee màggal ko. Loolu moom liñ ci njëkk a xalaat mooy ginnaaw bi ñu déggee suñu kilifa yu baax yi wax ci, mooy Cheikh Amadou Bachir moom Cheikh Abdoul Khadir mi nga xam ne mooy yor kàddu yoon bi, mooy safari moom rafet na njort na dara gënu ko ci yoon bi, waaye ci anamu sell la da ko dara du gënee, mooy fi ñu koy defee ñëpp dal balaa dara xew. Ñu ngi ko tàmbali ci premier safar bi lañ koy tàmbali nag lii ñuy wax nii, ndax premier safar bi ñu ci biir jumaa ji gis nañ ay yëngutu yëngutu yi di bëri lool, ñi taxaw, ñi di yuuxoo, ñii di xëccoo li ñuy séddale ci xeetu teraanga yi, te loolu moom rafetlu wuñ ko. Li waral rafetlu wuñ ko nag mooy li muy yàq dafa bëri lool lool lool. Ba tax na foofu la ñu njëkk tàmbalee mooy ci premier safar gi ñu def biir jumaa ji, ñoo xam ne bërëb bu tedd lañ ko defee, ba foofu moom muy góor ñi di jigéen ñi ñëpp dana war a ànd ak dal ak yar seen jëmm yi ba dara du fa yëngu. Li leen fa indi mooy lenn jàng alquran ak xasida, kenn ko yor sa këris kurus, lenn nuy coow ñu bañ ko dégg sa gémmiñ, ñu bàyyi ko xel loolu. Waaye comme safari tamit noonu lañ ko waxee, ginnaaw bi nga tàmbalee ci premier safar gi nga xam ne Cheikh Mouhamadoul Mountakha moo koy woote soññee ko, def ci ndigal Cheikh Amsatou Souhaïbou, mooy képp koo xam ne yaa ngi jël mbégteem sëriñ bi di ko def sa mbégte, ba tax nga woote safar di ko def ci sa koñ, di ko saxal bi sa yaa jël benn bis di ko barkeloo, nga sàmmonte ceeg nit ñi ngay woo. Bu nu ñëwee nga xàjjee góor ñi jigéen ñi, waaye ginnaaw xàjjale góor ñi jigéen ñi mu bañ a fanaan, bañ a guddee génn guddee gi, tàmbali ginnaaw ak minuit fu mu jotee ñu ñaan, ndax barkeel la ci bis bi rek, waaye dayoo bis bi dëgg moom ñëwagul. Waaye ginnaaw loolu tamit ñu fexe ba coow li di mën a ñàkk ak yëfi caaxaan yi, di woo ay di yor ay xiin wala ay tabala wa ila jàng yoo xam ne kenn xamul lu dul, kenn du mën a wax lii lan la. Barki démboo remm naa foo xam ne ñàng ma mën a wax ne lii ak xasida la. Ñooñ ñi way jàngkat aw yi daal ñu ci waaj ñu koy saytu bu baax, ndax am nañu fi ñaan ñoo xam ne ci doomi sëriñ bi daal leen jàngat aw la daan wooyee. Kon nag njàng aw moom teruñ ko, waaye nit koy jàngee jamono jii ko sañoon naan dafa soof. Njàng aw moo xam ne turu ku ne nga dóor ko ci lu ne nga boole ko ci caaxaan, mën naa ñàkk daal, ndax weer moom weeru teraanga, waaye nag weeru mbégte la, ay weer loo xam ne war nañ cee sàmmonteeg borom weer wi njëkk teraanga ji ñëw, coono yi ci doon daj ba tey Yàlla fay ko lii. Ñu bàyyi ko xel bu baax, bàyyi caaxaan yi ci dugal ak falkoor yi ñu ci dugal bu baax a baax baax, te xam ne képp koo xam ne daa wax dëgg la ci yow, mooy safar gi ngay woote dëgg la ci yow, nga fexe koo sellal. Ni nga ko sellal nag mooy mu teel tàmbali teel tas, waaye bis yi ñuy fanaan moo mën a ñàkk ak guddee gi, ndax ñu ngi lor ñoo xam ne mën na nekk dañoo wére di du mën a nelaw bëccëg gi, guddi gi lañ mën a nelaw. Te jàng yooyu may wax ku doon nelaw sax mën na laa yee sax noo ko wérut, ak ñi nga xam ne moom guddi gépp dañ ko fas yéene liggéey Yàlla, mas na leen a yàq loolu ñuy def, ndax li ñuy wax kenn xamul lu muy dur, kenn rajo tamit du baax. Waaye ba tey fi nga xam ne ñu ngi ko waxaat mooy wàllum ñiy def safar, li ñuy safaree buñ ko jëloon def ko ci dëkk bi lu bari dana jag. Ñi nga xam ne dañuy wax ne safar gi liñ koy defee buñ ko jëloon mënees naa jagal dëkk bi, waaye loolu moom kenn du ci ànd ak ñi wax loolu. Li tax duñ ci ànd ak ñoom mooy ñee sëriñ bu mag bi lañu bëgg.
Bëgg koo wan ko ne ko lim ñu defal gis nañ ko, moo waral ñu jël seeni alal dajale ko ci ñaar dërëm, fukki dërëm ba fa mu toll, woo ni ñu ñëw ñu teral leen ci li des ñu jël ko ay matériel. Kon ñoom kenn leen ko tere, ndax dëkk bi moom nan bàyyi xel na dañ ko teg ci ay loxoy nit leen liggéeyloo. Ñooñu ñuy liggéeyloo nag ñoom ñoo war a jël seeni matuwaay. Seen matuwaay mooy lan? Fexe ba jagal dëkk bi, xam ne jamono jii ñu toll jamono nawet la, fexe ba ndox mi am fu muy jaar, fexe ba tëli set, te képp ku leen ci mën a jàpp mu jàppale. Nag ndimbal na ci fekk loxol borom. Ñi nga xam ne ñoo dénk liggéey dëkk bi ñoom ñoo war a njëkk jug balaa kenn jug, te xam ne suñu wax kenn sa xaalis bi def ko fii, ndax ñooñu def safar bëri na ñoo xam ne ñu ngi fay lempo. Am na ñoo xam seen oto balaa daw ci dëkk bi dañ fay 2400, borom saret dañ fay 300, borom fas yi noonu. Kon nag ñooñu seen xaalis boobu ñu fay daal doy sëkk nag lu loo xam ne ñu ngi ko def ci dëkk bi, ndax ñoom ñu ngi def ci dëkk bi, ñooñu di def loolu lépp teg ci ni ñu jàppee ci dëkk bi sax ñoom xamuñu ko. Safar yooyu ñu def li ñuy jënd di ko terle nit ñi, loo xam ne waa doomu dëkk bi ñoo ko jaay la, loolu lañ ko bàyyi xel bu baax, xam ne ñoom ñu koy def li ñuy jaay waa doomu dëkk bi koy jaay, li ñuy jëfandikoo waa doomu dëkk bi ñoo koy jaay. Kon loolu ñu ngi jàpp ci jëmmi bis bu baax, ndax ñooñ dana tax ñu mën a waajal bis bi. Waaye encart yi jagal bis bi moom ñoom mënta bàyyi ko ci ñoom ci wàllum tëli bi. Ku ci mën a jàpp nag noo mën a jàpp nga def ko. Ay tere gi moom du xalaat sax nag, moom tere leen ko du xalaat. Ak ñi ci coow tamit ñu xamal leen ne leen nit ñi ñun kenn xamul leen bëgg. Loo xam ne defuñu woon ci njëlbéen mu dem ba fii am ñu jël volontaire di ko def, gisuma leen sikkal ku leen ci ndokkeelut. Li wax sax rek gone yi doogu jug daal moom waaw góor la lañ ci war a dégg, ndax bu njëkkoon as yi ñu am di taxaw yi ñu taxal ku ci masaan taxaw taxawaalu rek kenn sa bopp bi ak fo nekk nekk caaxaan. Ñenn bu leen Yàlla dimbalee ba yëfi sëriñ bi mooy seen yëf, mooy jàngi xasida, demee ay guddi àjjuma, demee ay safar, ay bisu xasida, loolu mooy seen yëf. Ne leen waa réew mi ñaanal ñu sax ci, ndax amaana ay balaa wala dara mën naa wàcc, ay Yàlla mën na leen ci rus ndax salaatu yooyu ñuy jàng. Loolu lañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax. Fexeel leen di leen gën a soññ, gën a soññ ci jaamu Yàlla. Xam ne lu jaamu Yàlla ay caaxaan la, ndax Sëriñ Tuubaa kat li mu am jaamu Yàlla képp képp ko ko may, leneen mayu ko ko. Ci la ne ba xëy suba faatu. Cheikh Amadou Moustapha wax na ne keneen fi jógee docteur bi mu koy xool dana ko dara dallu, waaye damaa gis naa manqué nelaw, mu ne wax na dëgg. Diir ma wóoru Sëriñ Tuubaa ba léegi fàttali moo fa ma nelawee guddi. Kon ay gone jug nag ne ci loolu, nan leen ñaanal ñu sax ci ñaanal leen loolu ñu ci bëgg mu réussir, waaye ñu fexe teg ko ci anam yu sell. Anam yu sell nag mooy lan? Ñoom ñu koy def ñu tàmbali ko ci heure di ko jeexal heure, te bañ koo def ba muy gën a guddi, ndax am na ñoo xam ne nelaw te royet leen yàqal ay nelaw. Ñu bàyyi ci xel loolu bu baax. Te ñii di wax bu gone commencé woon ak wuyite wala ak dëngte, ñoom ñëpp dañuy fas seeni loxo. Li nga xam ne lañ wax ñi nga xam ne ñoo ko def nag moom ab soññee la ci ñoom, ñu gën a góorgóorlu bu baax ci li ñuy def, sellal ko bu baax, te xam ne lu baax yombut, te ay nit a ngi ne siiwa gis leen ñu échec mbaa ñu doxee ci loo xam ne yëf caaxaan la doon yoo xam ne bu leen ci déggee dañuy wax ne xamoon nañ ko way laa ñaw wala bu amoon ñu rus. Nañ ci sóoraal loolu ñoom bu baax a baax a baax, ba duñ ci def lenn caaxaan yoo xam ne des na leen ci mën a yaddee. Yedde gi nag mooy seen noonu yi taxaw naan warta woon am ak nangam. Ndax nañ ci gën a góorgóorlu bu baax te gën koo sellal baax muy safar yi, ay gën koo awale ni sëriñ bëgg ab jotaay di ko mel, mooy góor jigéen ñi ñuy xàjjali koo jotaay di sell, te ñu fay wax ay xasida, tudd tur yi mu leer, te bàyyi jàngi caaxaan yi, xam ne sëriñ moom fawut fëlawut, ci loolu leer nañ la newoon. Xasida sax ñu ko daan jàng seen baat bu xawee naqari, sëriñ bi jox ndigal ñu noppi, kon nag sagantum ak leneen. Loolu ñu koy bàyyi xel bu baax, ndax nit ñi dañoo war a xam ne sëriñ bi mbiram yépp nii la demee. Màggal gii bi mu koy woote xëy suba rek mu doon Tuuba, déedéet, aw nite ko sakkoon ci moom moo defal leen ko, ñu ciy dox di ko wooyee tabaskiwaat. Te loolu xam ngeen ne dëppoo ak sunna, ndax tabaski moom sunna la, waaye dañ leen a bàyyi noonu ñuy dox ba dina ko di ko wooyee màggal, di ko defee ci kenn ku ne bërëb ba nga ne muy dox di dox di dox ba Cheikh Amadou Fadal bu mësaan bëgg a jàlle benn message day xaar bis bi ñëw mu laafaale ko ci. Kon noonu def di màgg ci côté boobu, di màgg ba egsi fi mu egsi, mooy weer bu teroo ñëpp di ko dundalee ci kem ni ko doomu aadama bi mënee. Kon nan xam ne day door rek, waaye danañ safar, dana dem ba weer yëpp nit ñi di ko màggal. Loolu moom na ko ñëpp bàyyi xel, xam ne danañ dem ba weer yëpp nit ñi di ko màggal. Waaw, loolu moom na ko kilifa bàyyi xel, waaye ñu koy def rek la ñuy wax rek Ñu sellal defin bi bu baax daal. Loolu moom ñoom ñu leen koy dénk bu baax a baax a baax, ñi nga xam ne ñooy woote safar ñëpp ñu fexe sellal li ñuy woote, xam ne sëriñ bi dara lépp luñ ko woote rek war a doon lu sell lool. Te jéggalu baax nag ci kàddu yi, di wax ne rek sëriñ bi moom dañoo xam ne moom léppam teraanga la. Comme bu ñu déggee nii di wax leneen moo waat kàddu yi xaw a dëgër tuuti, waaye di ñaan si moom defal dégg ak topp ak yariñu. Waaleykum salaam wa rahmatullah.